Mbokk téléspectateur ak internet yi ñuy bàyyi xel fii seen chaîne leader Kumbam Lamba TV, asalaamualeykum. Man seen doom, seen xarit Soxna Penda, madame Sy, maa ñëw tey du leen indil seen émission Ndaje mi. Ndaje mi nag, comme ni ma leen ko waxee woon, dafa nekkal ñi nga xam ne dañoo réer, ñii di nelaw ak ñi nga xam ne dañoo xamul. Thème mu tey bi di suukaru koor yi. Suukaru koor yi nga xam ne tas na kër yi, jaxase na dëkk bi, yàq na mbokk gi, te xaw ma lu ko fi jar. Ndax Yàlla ba muy bind ci aayaam ci weeru koor, defu ci suukaru koor ne dañ koy def par force. Dañ ko jëloon rek di rafetal, di defar mbokk gi, def ba nga xam ne ni suukar neexee, diggante yi neexee noonu, loolu taxoon mu jóg. Waaye bu ñu demee tey ba nga xam ne dafa yàq mbokk gi, jaxase nit ñi, kenn gisatul dara, xooluñu ne Yàlla mooy bind te yemalewul, xooluñu dara li nga xam ne rek Yàlla def na ko te mu war a dajale doomu aadama yi. Ñoom daal leen li ñuy xool mooy seen bëgg-bëgg, di topp seen bakkan. Te mbir mi nag demeewul noonu. Gars yi nañ delloo si xel yi te xam ne bu ñëpp a yemle woon, di nga gis ku gedd cëram, te Yàlla bindul jaam yi ñëpp ñu yemle. Suukaru koor yi nañ ko jël woyofal ko, ndax tey da ngay dugg ci kër gis ñoo xam ne seen loxo jotul gannaaw, nga par exemple nga jur ñaari doom, kii am kii amul, dem ba dañuy jël ni nga xam ne am-am bi demeewul noonu si jëkkër yi, noonu lay dem ba toppoo jabar yi, toppoo sët yi ak doom yi, te loolu mën na ñàkk. Mbokk yi, nañ dellu si waat suñu xel si Yàlla te xam ne weeru koor ni mu selle war nañu sellal lépp, xam nga, ba nga xam ne dara du ñaaw, ndax àddina bi tal nañu leneen lu dul di ñaawal mbokk gi. Te Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, nee na mbokk goo gis man am na fay, te moom suñu ko daf la koy dencal ba yowmal xiyaam mu jox la ko, te loolu dafa jara sàmm. Comme ni ma leen ko waxee rek, nañ leen rafetal affaire yi, ndax suukaru koor yi ñuy wax tey, tey su ma amulee pour def, te li gën a metti ci àddina mooy ma war a def te amuma, loolu metti na trop. Ndax nit gor dëgg moom mooy ñàkk di xalaat su ma foroon wala ay su ma amoon. Gor dëgg moom mooy ñàkk delloo borom si Yàlla. Ndax ñàkk nag ay qualité la pour man ci doomu aadama, ndax soo ñàkkee si ngay xam ki la bëgg, si ngay xam ki la bañ, xam nga, si ngay xam yow fi nga war a teg sa tànk. Pour man dama bëggoon mbokk yi nag, bëggoon naa ñu gën a xalaat lu ñuy def, ndax sukkaru koor di lëmbe àddina mën na ñàkk daal, mën na ñàkk sincèrement. Ndax dangay gis ñu bokk ndey ak baay sax suukaru koor tàqale leen, ndax dangay gis jëkkër am, rakku jëkkër amul, ñu ne jabaru magu jëkkër jël suukaru koor. Dangay gis ku si joxe ay booli ganaar di ko joxe, te amaana tey su waxtaanoon ak rakkam muy wëjju peccor gaam ne ko man kat dama bëggoon yóbbu suukaru koor, mais comme que am demeewul noonu, dama bëggoon ma jël, ñu jël si sa tur ak sama tur, ñu jël ko joxe ko ci joxin bu rafet. Yaakaar noonu na loolu suñ ko defoon day defar société bi, waaye du ko yàq. Waaye daal li ñu gis nii doy na waar. Nañu bàyyi xel ci suukaru koor yi. Suukaru koor taxul kenn warta def lu mu warta, taxul kenn di def lu mu warta def. Suukaru koor warul tax kenn jaay ngorom. Te tamit suñu yaay yi nañuy delloo si seen xel, di delloo jeeg ji, ndax boo nekkee ci kër nekk goro, am ñaari goro yu nekk ci kër di sëy, kii jëkkëram am, kii jëkkëram amul, boole leen nga dajale leen, xamal leen ni suukaru koor teguma leen ko, comme bu ko defee ñoom ñu mën a xam ni ñuy def. Mais bu da ngay gis goro boo xam ne day nekk ci kër, ay ñaari goraam nekk fa, kii di ko jox, ki koy jox kese la gis, te àddina demeewul noonu. Ñoom mère yi bu ñu xoolaatee seen gannaaw sax, xool li ñu ñoom li ñu daj, te booba suukaru koor yi amul, te seen goro yi dafa amoon fu ñu leen teg, war nañoo xoolaat bu baax li ñuy def, te xam ne affaire de suukaru koor daal vraiment war nañ ko mën a teg, wala buñ ko tegul it ñu oyofal ko ba nga xam ne dara du ñaaw. Mbokk téléspectateur ak internet yi ñuy seetaan, tey lii laa leen andi woon suukaru koor ci Kumbam Lamb TV. Ñu dox dig daje ba beneen yoon.
رمضان رمضان ليتك.